Bismillah, auzu billahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum bokki Ngor, maa ngi nuyu dëkk bi yëpp ci turu Faray Ngor. Man maay Baye Mbacke Ndoye, secrétaire général du conseil des notables et frais de Ngor. Dañu bëggoon a def benn communiqué concernant benn xibaar bu fi am démb fii ci suñu place bi, siège bi. Li ko sababoom nag mooy jéemoon daje pour jéem a seet nu ñu fale beneen chef du village bu wuutu jaraaf Saliou Samb. Ñu di ko ñaanal, yal na Yàlla yeesal ngi yërmandeem ci kawam. Di ko ñaanal lii mu séqoon ak ñun fare yi, séq ak dëkk bi, Yàlla na ko Yàlla fay. Yàlla tamit teg loxoom ci njabootam. Ñu ngi koy ñaan ci darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbir moomu bi mu amee démb fii, dafa doon mbir moo xamante ne bett nañu ñun fare yi, ndaxte dañu jàppoon ne ñun fare yi war nañu xaar tuuti ba jaraaf Saliou am au moins 40 jours ñu mën a waxtaane gannaawam. Ah, Yàlla def li mu def démb, loolu bett nañu ba mu ñëw fii. Wante li mu ñuy bett yëpp, kilifa yi dëkk bi yëpp ñoo fi nekkoon. Maire baa ngi fi woon, imam ratib bi mu ngi fi woon. Ay incompréhension nag moo fi am, parce que mbir buñ ko waxtaanewul niñ ko war a waxtaane, jaxasoo day am. Donc ba Yàlla def mbir mi jarul sotti. Accusé wuñu kenn nag, sikkuñu kenn, waane mbir bu jaarul fi mu war a jaar rek day indi ab jaxasoo. Moo tax lii fi xew démb, ñi fi dajewoon ñëpp ku ne war ci am ab jàngat. Waaw, ñun nag jàngat bi ñu ci am rek moo di ne bi loolu amee démb ba ku nekk dem, ñun fare yi mujj nañu toog def benn commission bu élargie boo xam ne du fare yi rek, ak dëkk bi yëpp, ngir jël mbir mi jox ko benn dayo, jox ko benn waxtu boo xamante ne war nañ ko mën a dox ci dëkk bi, saytu saytu ba ku ne gis sa bopp ci mbir mi. Loolu moo waral démb ñu ne tey danañ yëkki suñuy kàddu pour wax ak dëkk bi. Loolu tamit day baax ñu rappeler ne aada ak cosaan moom lañ fi tooge ñun muy frais. Aada ak cosaan boobu nag dafa doon ñeenti ponk. Ponk bu njëkk bi chef du village la, beneen ponk bi di imam bi, beneen ponk bi di ndey ji réew ji, beneen ponk bi di fare yi. Donc fare yi ñoo yor ndaw ak dëkk bi ci coutume. Bon nag ñetti ponk yooyu, bu ci benn ponk wàññeekoo, day jaaru ñetti ponk yi ci des gise, waxtaan, dugg ci dëkk bi, dëkk bi tamit xoolaat seen bopp, ànd ak ñetti ponk yooyu pour mën a mottali ñeenteelu ponk boobu manqué. Loolu mooy suñu cër ñun faray, mooy suñu rôle. Donc si loolu bu sobee Yàlla dañ ci taxaw, taxaw si ba date bi xamante ne jàpp nañ ne jot na pour ñu remplacer jaraaf Saliou, ñu def ko. Ñuy fàttali Ngor aussi ne jaraaf Saliou Samb ñu ngi ko faloon le 28, mercredi 28 novembre 2007. Bi ñu koy fal booba, baayam suñu chef du village, suñu maam ji El Hadj Ablaye, yal na Yàlla yokk ay leeram, booba toll na ci 40e jour bi weesu na. Donc ñun principe boobu dañ ko war a sàmm. Moo waral démb aussi opposition bi fi am, Ngor gépp nangul ñu ko. Ñuy sant ñëpp, alors di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla aussi gannaaw jaraaf Saliou Samba, Yàlla na si Yàlla def ndox mu sedd ba Ngor gis seen bopp. Lépp loo xamante ne jaraaf Saliou nekk woon naka si lu baax, si yiw ak ay jikko, ñun suñu boppa danañ ci taxaw Ba kuy ñëw boo mel nu Jaraaf Saliou tamit nga am ay màndargay Jaraaf Saliou. Képp koo xamante ne aussi lépp lu ñu doon gis ne ay manquement la ci xilaafa boobu, ñun waxtaanoon nañ ci bu baax ak moom, moom sax xam na ko, ndeysaan mu ngi suñu gannaaw, xam na ne on est de tout cœur avec lui. Loolu yëpp tamit waxtaanoon nañ ci ba bu fekkente ne defaraat jot na, defe naa am na manquement yu bari yoo xamante ne bi dëkk bi yëpp dinañ ci taxaw, ànd si ak ñun, ànd si ak ñi nga xamante ne ñooy falu, ndax Ngor gis boppam si lépp. Loolu daal mooy kàddu yi ñu waroon a indi tey ñun faray Ngor, di sant waa Ngor, di gërëm ñëpp, di leen jaalewaat Jaraaf Saliou, di ko jaale suñu bopp, di ko jaale Ngor, di ko jaale Yoff, di ko jaale Wakam, di ko jaale Tànk, di ko jaale Cap-Vert bi yëpp. Loolu la ñu bëggoon a wax ak mbooloo mi yëpp, dëkk bi yëg ko, àddina bi yëpp yëg ko, ñu xamante ne lii mooy lii la ñu bëgg a def. Intérim bi tamit mooy li ma wax rek, ñeenti ponk, bu benn ponk bi wàññe ko, ñetti ponk yi ci des ñoo koy assuré. Donc coutume bi mu ngi ci loxol El Hadji Youssou Ndoye, Ndey Jiroo Baye Ngoone Gueye ak fare yi, na ko ñépp dégge noonu. Leneen lu fi waaye def tamit ci coutume bi aussi, du engagé ñetti ponk yi ci des. Donc loolu la ñu bëggoon a dégtal waa Ngor. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Allahumma salli ala seydina Muhammadin wa sallim.